Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Awa Ba nekk ci wàccaayu journée culturelle bi nga xam ne at mu jot da koy jagleel Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke. Mu ñëwoon nag ci diwaanu Poroxaan doon ziyaare si Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru. Moom Sëriñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba doon sàkkuwaale ci sëriñ bi ndigal ngir taxawal bés boobu nga xam ne at mu jot mu ngi koy amal. Sëriñ bi nag jox na ko ci ndigal, daal di koy ñaanal bu baax a baax ngir mu am ci ndam. Mu journée culturelle bi nga xam ne mu ngi koy jagleel Serigne Mouhamadou Lamine Bara, ren ji ñu jàpp ko le 14 mars 2020 ca CICES ca Ndakaaru. Bés bi nag ren ji mi ngi ko tuddee Maam Thierno Birahim Mbacke.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.